Suñu tuddee sëñ Mountakha Bachir, mun na yóbbaale ñëpp. Kilifa aada yi fi nekk, di leen ziar, di leen jox ñoom ñëpp seen wàccuwaay. Di nuyu waa Njaareem yëpp. Comme ni ma ko waxee, ñun suñu coalition Sàmm Sa Kàddu fii ci Njaareem ñoo woote waxtaan bii tey, ci jamono yi nga xam ne ñi ngi tëj campagne électorale bi, jëm ci élection yi nga xam ni moom la ñu jëm dimanche, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, bu altine ñëpp liggéeyi, Sénégal gën a dem ca kanam. Ñun suñu coalition, j'allais dire suñu intercoalition fii ci Njaareem, dafa boole waa Takku Wallu. Suñu nee Takku Wallu, mun nañu wax Alliance pour la République, APR, mun nañu wax Parti démocratique sénégalais, PDS, mun nañu wax Réew mi bu Idriss Seck ak parti libéraux yi de manière générale. Ñu coaliser ak suñu beneen coalition Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu nag, ay parti yu mel ni PUR bokk ci, parti yu mel ni Agir bokk ci bu Thierno Bocoum, parti yu mel ni ACT bu Anta Babacar Ngom bokk ci, Gëm Sa Bopp bokk ci, Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall bokk ci, ak ñeneen ñi nga xam ni xëy na waxuma leen. Ñu décidé ñun fii ci Njaareem, ci département Diourbel, dem intercoalition. Donc suñu coalition Takku Wallu bi nga xam ni président Macky Sall mooy suñu tête de liste, ak coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ni Barthélémy Toye Dias mooy tête de liste bi, ñu boole suñu doole fii ci département Diourbel, dem ci couleuru Sàmm Sa Kàddu. Ñu investir suñu ay mbokk, suñu ay xarit, mu mën ci lim président Khadim Gueye bi toog ci sama càmmoñ, mën ci lim soxna Maam Fati Wan bi dëkk Touba Lappé, mu nekk jigéen ci biir liste boobu, suñu xarit Abdou Diagne, haut conseiller des collectivités territoriales, nekk ci suppléant, ak la députée sortante de Ndoulo Dior Mbengue. Ñu woote woon nag waxtaan wii, intercoalition boobu moo woote woon waxtaan ak waa Njaareem, waxtaan ak presse bi. Waxtaan bi waxtaanu jàmm la rek, mooy dañoo duggoon ci 21 fan ci campagne bi. Ñu jàpp ne campagne bi dañ koy tëj fii ak 2 waxtu. Ñu ne kon ñun dinañ taxaw waxtaan ak waa Njaareem, mais waxtaan ak presse bi ak waa Njaareem ci li nga xam ni moom la ñu def ci 21 fan yi ñuy tëj tey, mais aussi et surtout lan lañ na ma def ëllëg suñu Yàlla joxee majorité ci Assemblée nationale bi ñu jëm. Kon boog ñu jàpp, ma bëgg a leeral rek, man Dame Diop, ku ma xam-xam ne Alliance pour la République la bokk, APR la bokk, coalition Takku Wallu la bokk, waaye intercoalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu tey ci la bokk. May wax ci turu directoire de campagne boobu. Suñu fii nag ci Njaareem, mu bëgg a leeral que wax nañ ko ci campagne bi yépp, ñun ñi ngi dem ak suñu bulletin Sàmm Sa Kàddu, muy bulletin bu jaune bii nga xam ni photo tête de liste bi moo ci nekk, muy Barthélémy Dias, mais aussi et surtout ñuy wax que ne mooy loxo bi nga xam ni moo taawu garab gi, mu am lu jaune, am lu weex. Wax nañ ko ndax lu tax ma koy wax, parce que ñun waa APR ak ñun waa PDS, ñi ci ëpp bu ñu daan wote ji dañuy dem jël boppu fas wi wala jël gubu dugub bi. Waaye tey nag ci intercoalition bi nga xam ne ñun opposition ñoo boole suñu doole, boole suñu xalaat, boole suñu doole pour def benn say, moo tax ñu dem ci turu Sàmm Sa Kàddu. May wax doog waa Njaareem yépp, département Diourbel fii, képp ku bokk Alliance pour la République, wala nga bokk Parti démocratique sénégalais, wala nga bokk parti Rewmi, wala nga bokk parti PUR bu Serigne Moustapha Sy, wala nga bokk ci Taxawu Sénégal, wala nga bokk ci ARC bu Anta Babacar, wala nga bokk ci Agir bu Thierno Bocoum, wala nga bokk ci Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, fii ci Njaareem Xob bu jaune bii nga xam ne nii moo am photo Barthélémy Dias te mu am ab loxo bu téye garab gi, moom la ñuy voté. Donc moo wax ak sama mbokk waa APR yi, 12 at yéen a ngi wote bopp fas wi, waaye élection bii ñu jëm dimanche incha allahu rabbi, loxo bi nga xam ni moo taawu garab gi mu nekk bu jaune bi, moom la ñuy voté incha allah. Loolu nag su ngeen ko gisee ñu def ko ci dëkk yépp ci département yi, ñun opposition, parce que Yàlla moo dogal ne ñun ñoo nekkoon pouvoir 12 at yi, Yàlla ci coobareem delloo ñu opposition. Loolu nag ñun jaaxaluñu, ñun ñi nga xam ni APR fa lañ juddu, fa lañ màgg, fa lañu yoree réew mi ba fii ñu toll nii. Parce que dañoo defoon 3 at ci opposition, suñu borom def ñu ñëw ci nguur. Te bi ñu ñëwee ci nguur nag 12 at ay la yëwén, li ma koy waxee souvent, liñ fi def ci réew mi mi ngi nii di tege, ñëpp di ko gis di ci teg seen loxo. Ba ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk tey réew mi, li ci ëpp ci li ñuy def mooy li nga xam ni moom la suñu régime ci président Macky Sall tàmbale woon. Loolu nag dañoo bëgg yaatal ko ci opposition bi yépp, ñun ñëpp ñu bokk jëmuwaay def opposition bu am doole, opposition bu républicaine, opposition boo xam ne su demee assemblée dina def ay proposition de loi yoo xam ne dina tax suñu démocratie gën a jëm ci kanam, dina tax aussi gouvernement gën a liggéey. Parce que dañoo jàpp ne ni ko dëkk yépp amee tey ci àdduna bi, su pàcc bi yoree nguur gi, pàcc bi day yor assemblée nationale pour waxtaan wi gën a mën a yaatu, ba nga xam ni ku ne ni nga mën a contrôler sa bopp pour que démocratie bi gën a yaatu. Loolu mooy suñu yitte, moo tax ñu dem ci coalition yu yaatu, dem ci intercoalition, fàtte suñu bopp, parce que ñu xam ne tey réew mi moo soxla am ay doomam yoo xam ni Yàlla dénk na leen xam-xam, dénk na leen jaar-jaar, dénk na leen expérience, ñu war a taxaw tey jàkkaarloo ak exécutif pour def ay propositions yu constructives yoo xam ne dina tax Sénégal jëm ci kanam. Bu ñu kenn mën a wax loo ne opposition bu yoree assemblée dëkk bi day bloqué, loolu waxu yàq la. Tey ñi nga xam ne ñoo yor exécutif, yor nguur gi tey, ñoom d'accord nañ ne démb balaa ñu ko yor que dëkk démocratie dox na dox boo xam ni tey su amee pàcc bu yor exécutif, dafa am beneen pàcc opposition bu yor assemblée nationale. Ci loolu la ñuy liggéey, mais loolu bu ñu koy def it ñu def intercoalition, fàtte suñuy bopp, mais jël intérêt Sénégal teg ko ci kanam. Kon boog loolu moo tax intercoalition bi ak coalition yi nga xam ne ñu def ko, yaatal ko ci département yu bëri, mais rawatina fii ci département Diourbel. Kon boog mbokku Njaareem, loolu laa amoon ci lu ma bëgg a wax de manière générale ci coalition intercoalition. Képp koo xam ne daal parti yi ma tudd léegi la, wax nañ ko ci 21 fan yi. Sàmm sa kàddu mooy suñu coalition, ci la ñuy dem élection. Ñu ñëw fii nag ci Njaareem, tànn ñoo xam ne nii nag ay la yéwén, ku ci ne xam nga ne président Khadim Gueye, c'est un homme d'expérience, ancien ministre, président du conseil départemental. Kenn mënul laam-laamee werante que ne su teewee assemblée dina teewal département de Diourbel, parce que ku ko xam, xam ko ci département bi, xam ko ci dëkk bi. Kon boog ku mel noonu ñu taxtal ci soxna Mame Faty Wane bi nga xam ni moo nekkoon soxna suñu sëriñ, suñu kilifa sëñ Sidi Mokhtar, dëkk fële ci Touba Lappé, pour que ñoom ñaar ñu teewal département Diourbel ci assemblée nationale bi ñu jëm. Jàpp naa ne loolu li ñu liggéey ci at yi ci gannaaw, mais li ñu liggéey ci 21 fan yi ci biir campagne électorale bi, président Khadim dina ci dellu si léegi, dina tax ñu am yàqin bu soobee Yàlla bu dimanche bu 18 heures suñu coalition Sàmm Sa Kàddu dina am ndam, mu nekk intérêt Diourbel mais aussi nekk intérêt Sénégal yi. Kon boog loolu laa amoon ci lu ma bëgg a dugal ci introduire waxtaan bi. Xam naa dañuy jox kàddu soxna Marème Diaw bi nga xam ni moo fi teewal PUR, muy parti suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy, mu wax ci turi parti yi nga xam ni yëpp ñoo bokk ci biir intercoalition. Jërëjëf soxna Marème.
Nuyu ñëpp di rafetlu teewaay bu rafet bi nga xamante ne teew ngeen ko. Yaakaar naa suñu frère monsieur le ministre Dame Diop wax na lépp, kàddu yi leer na, leeral na lu tax Sàmm Sa Kàddu moom la ñuy voté fii ci Diourbel, leeral na tamit intercoalition bi ni mu tëddee. Mais nag yaakaar naa xel du jariñ lu dul xalaat, ndax suñu demee tey ba élection législative, parti yi nga xamante ne nii moom la tudd, muy APR, muy Taxawu, muy PUR, Muy AR Anta Babacar, muy Réew mi, muy Agir, muy Oser l'avenir ak yeneen parti yi nga xamante ni ñoo nekk ci intercoalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu, ñu ànd ne dañuy def benn say ci opposition. Kon li ñuy wax mooy l'heure est grave, te ñoom xam nañ seen warugar ci biir Sénégal, ndax 9 mois yii nga xamante ni moom la ñu teg nguur gi ci loxo yi ñu ko teg, kenn ku nekk xam na fi ñu toll, xam na fi réew mi toll, kenn ku nekk xam na lu ñuy dund. Ñoom ñu ne duñu seetaan wala duñu demal seen, ndax parti bu ci nekk tey bu demaloon boppam wala mu toogal boppam, parti bu am poids la, bu mën a yóbbu boppam assemblée la. Mais dañ ne nañu def benn say, mu nekk benn xeex, mu nekk xeex bu dëgër boo xamante ni ku nekk da ngay fàtte sa bopp ne intérêt Sénégal moo ma intéressé. Ñi fi nekk ñëpp ay leader lañu, amul kenn koo xamante ni xëccoo na poste wala xëccoo na investiture. Ñu ànd ci intercoalition bu rafet nag pendant 21 jours, monsieur le ministre dirigé nu, ñu liggéey liggéey bu rafet, ànd ànd bu rafet ci biir Diourbel, campagne campagne bu rafet dans les quartiers. On a sillonné les quartiers, def nañu suñu ay caravane, dem nañu ci nit ñi, waxtaan nañu ak ñoom, ñu accueillir ñu nag à bras ouverts, ñu expliquer suñu ay militants yépp li nga xam ne mooy bulletin bi nga xam ne moom la ñu war a voter fii ci biir Diourbel, ndax parti bu ci nekk am nga sa bulletin bu ñu la xamee. Mais dañu ànd ñu d'accord ci benn benn bulletin. Suñu tête de liste Barthélémy Toye Dias nekk tête de liste bi, moom la photoom nekk ci bulletin bi, mu nekk bulletin bu jaune, am ay rëdd yu jaune, loxo bu jaune bi gàddu gub bi. Yaakaar naa ne kenn ku ci nekk tàmmoon nga di tànn benn bulletin boobu nag, boo demee ci jour bi da nga ko fekk ci kaw table, mais du bulletin boobu moom la ñu tànn. Bu ñu bëggee li nga xam ne moom la ñu déggoo te mooy jël président Khadim Gueye ak Soxna Faty Wane def leen député, gagné majorité bi fii ci Diourbel. Te Yàlla yaakaar naa ni li ñu waxtaan ak Diourbel waa yi le jour du 17, loolu mën nañu ko, dinañu ko am fii ci Diourbel ci kàttanu Borom. Ci biir département bi tamit dem nañu ci département bi, yaakaar naa ñoom ñëpp ñu ngi ñuy dégg, gis nañ ki nga xamante ne moom la ñu investir muy le président Khadim Gueye, li mu fi def te demagul Assemblée nationale. Kon nag li ñuy wax nit bu la yàkkalee xaw ma lan reer baa ngi lay xaar, mën nañu gëm ni bu demee Assemblée nationale, li nga xam ne moom la digaale ak population wu Diourbel dina fa àgg, dina défendre suñu ay cause, parce que ñun kat dañoo tiit fi ñu toll nii, ñun dañoo tiit ci réew mi. Li ñuy dund métti na méttiwaay boo xamante ne ni li ñuy wax jóg jot na. Nit nag mënul dëkk ci dañu maa nax wala damaa juum wala damaa lii wala damaa nàngam. Te ki nga xamante ni moo fi toog tey moom moo ñu waxoon ne nguur kenn du ko jox majorité. Kon nag jot na li mu ñu waxoon ñu sàmm suñu kàddu, te loolu moom la coalition bi tudd, mooy Sàmm Sa Kàddu. Militants yi nag ñoom ñëpp benn baat bi la, li nga xamante ne ni mooy leader yi ni ñu àndee ci national def caravane caravane bu rafet, noonu la ñu àndee ci biir Diourbel def campagne campagne bu rafet. Ñu jëm nag ci le 17 pour les élections, ñuy ñaan mobilisation, nit ñi nañu teel a génn dem voté ji. Dañu naan taux de participation bu mucc ayib, militants yi nit ñu ko diggee ñu génn dem voté ji, ñu am taux de participation boo xamante ne ni li ñu bëgg mooy majorité à Diourbel le jour J ñu am. Mais nag tamit dañuy seedeel ñi nga xamante ne leader yi nekk ci intercoalition bi yépp te nekk Diourbel, amul kenn koo xamante ni pendant ces 21 jours baissé nga les bras, amul kenn ku toog wax ni awma ci lii wala awma ci. Ñun ñëpp ñoo àndandoo takkandoo benn say, donte les conditions étaient difficiles, dugg nañu ci koñ yi, tànqal nañu leen ni lépp ñu ngi ciy jéggalu. Mais ñun yéen ñi ñu doon fekk si xam ngeen li ñuy dox, importance bi mu am, d'accord ngeen ci li ñu leen doon wax. Kon nag le jour du 17 ngeen war a matérialiser nag, ngeen war a dëggal li nga xamante ni moom lañ leen doon wax pour ñu mën a am assemblée, ñu jox opposition majorité à l'Assemblée nationale. Loolu nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu tànn def leen ci liste yi, amul kenn ku ci toog assemblée di tâtonner. Ku ci mësul nekk député benn yoon, nekk nga ko ñaari yoon. Benn ci président Khadim Gueye mii toog, Amul kenn ku ñuy toog di jàngal naka la ñuy defee parlement wala naka la ñuy jëlee parole wala naka la ñuy defee ni amul kuy tâtonner. Kon leader yi nga xamante ne moom la ñu am, investir leen, mën nañ leen a wóolu ne suñ leen votalee, jox leen majorité, li ñu bëgg muy intérêt du Sénégal, Sénégal jëm kanam mooy suñu intérêt, loolu dinañ ko am si ñoom. Loolu moom moo tax ñu ngi lancé waat un appel à tous les militants. Tey la ñuy tëj campagne bi, ñu une dernière fois ñu waxtaan ak yéen, sant leen, gërëm leen ci campagne bi nga xam ne moom la déroulé, di lancé waat un appel le jour du 17, ñëpp génn dem teel a voté ji, ñu teel a dem delluwaat ci kër yi, toog xaar résultat yi ci kàttan woon. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Adja Mariem, mooy coordonnateur Khadim Gueye, suñu investi sur la liste Sàmm Sa Kàddu.
Jërëjëf monsieur le ministre Dame Diop ci sa intervention. Jërëjëf soxna Marème Diaw ci sa intervention. Le ministre Dame Diop en tant que président directoire suñu intercoalition à Diourbel, soxna Marème Diaw toogal fii Serigne Moustapha Sy en tant que représentante, elle a parlé au nom de tous les partis, mu waxal parti yi fi nekk yëpp. Ministre Dame Diop, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm parti yëpp, di nuyu waa Njaareem nuyu bu gën a sell, di leen sant di leen gërëm, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, ak kilifa diine yëpp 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 yi nekk Sénégal, yi nekk Diourbel. Di sant bu baax sunu borom, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mi nga xam ne sunu borom bi nu fekkele bis bi, ñu ñaan ko mu fekkele nu 17 novembre, fekkele nu at yu bare bare. Ñu ñaan sunu borom itam le 17 novembre mu may nu ndam. Élection bi dafa nekk élection bu jafe, ndaxte dafa jàmp. Dañu tas assemblée bi, fixe date, te élection daanañ ko préparer, élection député 6 weer, parce que dañ daan xam kan la war a nekk 6 weer avant. Kenn ku nekk jël sa matukaay, kenn ku nekk waaj. Bi yoon amuñu sax weer bu ñu waaje, donc lu jàmp la. Wante nag suñu leader parti yi am nañu xel bu mat sëkk, bu mag, bu tax ñu def sacrifice ànd. Lu tax ma ne sacrifice? Parce que 6, 7, 8 parti bu ñu àndee war a tànn ay candidat député, fokk mu am ay sacrifice, fokk mu am loo xam ne lii parti bu nekk dana ko bàyyi pour jubóo gi mën a am. Assemblée nationale 165 député la. Fekkoon ne parti bu nekk da ngay tànnal sa bopp, parti bu nekk day tànn 165 titulaire. Donc parti bu nekk mën na fexe ba ay responsable am ñëpp kontaan, parce que ñëpp la ñu tànn. Waaye bu fekkee ne juróom, juróom-ñaar, juróom-ñetti parti nag dañoo bëgg a séddoo 165, ah su boobaa parti bu nekk xëy na la nga cay am lu mu gën a bari bari doo ko 50 wala 40, donc day jafe. Waaye nag leader yi xam nañ importance élection bi, moo tax ñu nangu loolu. Xam nañ ne opposition bi dafa war a gagner Assemblée nationale pour ñaar. Benn bi nga xamee ne Pastef, parce que mën nañ ko tudd parce que moo nekk au pouvoir, gagné na élection yi ba tey gisaguñu dara lu yóbbu Sénégal kanam, gisaguñu dara lu soppeeku ci dund bi, gisaguñu dara lu soppeeku ci xëy, gisaguñu dara lu yokk naataange réew mi, gisuñu dara lu yokk koom-koom, gisuñu dara lu yokk alalu nit ñi. Au contraire, li ñu gis Mooy njëg yi yokku na contrairement à liñ foogoon. Jéem nañu wàññi, mais wàññi bi duré wul sax une semaine, lépp yokkuwaat. Li ñu gis mooy ñu bare bare ñàkk nañ seen liggéey, parce que def nañ fi pression fiscale, menacé nit ñi ba entreprise yi néewal seen doole, ba ñu bare ñu mettre leen en tout cas en chômage technique au moins, ñi ci des ne mënatuñoo fay. Donc emploi yi reculé na, te loolu direction gouvernement bi yor mbir moomu moom moo ne mois yi passé emploi reculé na de 3 à 5 %. 3 % nag musta xeeb, musta kenn waru ko xeeb ci emploi, parce que boo amee 500 000 emplois, boo amee recul 3 %, day mel ne 15 000 ñàkk nañ seen emploi. Kon mel na ne emploi yi dafa dellu ginnaaw, njëg yi gën a cher, ba pare njàng bi, mbay mi, dara avancé wu ci. Ren ji boo xoolee tool yi gerte gi, xaaj bi wala boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaaru xaaj yi gerte gi amul doom. Loolu nag moo tax gouvernement bi wax ne dañuy bàyyi exporter. Xam nga luñ ci jublu, xam nañ ne gerte gi bariwul, tuuti la, parce que xam nañ ne réussir ñu campagne bi. Il faut ñu ne du ñu exporter, parce que bu ñu exporter, baykat yi danañ am prix bu baax, jaay seen gerte. Du bari, mais danañ ko jaay. Mais nguur gi moom usine am yi ay 1000 tonnes lay am, ay 2000 tonnes, loo xam ne lii mus am Sénégal. Loolu moo tax ñu ne du ñu exporter, du pour protéger local, seen bopp la ñuy protéger. Bu gerte gi bari woon lool wala mu am solo, du ñu ne du ñu exporter. Mais problème bi mooy dañoo xam ne gerte amul, loolu moo tax ñu ne du ñu exporter. Mais nag loolu nañ dem ba ci kanam xool leen ak baykat yi ba xam mbir moomu fan la jëm, parce que bu ñu exporté wul itam, en tout cas baana baana yi dañ fay prix yoo xam ne nguur gi du ko fay, parce que gerte gi bariwul. Te gerte gi bariwul nag seen échec la, parce que ñoom ñoo ñëwoon ne dañuy changer système bi, dañuy changer ni ñuy joxee gerte, danañu fexe ba gerte bari lool ci Sénégal. Malheureusement gerte amul. Donc loolu ay exemple rek pour wane ne opposition bi li ñu ànd, leader yi taxaw pour jubbanti Sénégal ci li fi xewul ci 8 weer, ñu jubbanti ko pour croissance bi amoon Sénégal ni mu doon demee, croissance boobu bañ a dellu gannaaw wala mu yokk. Loolu moo tax leader yi tase. Kenn ku ne xam na ne 20 at yi ñu génn ci la Sénégal changé complètement. Li ñuy wax grand travaux, ku ne xam na ne Ablaye Wade ak Macky Sall ñoo ko fi def. Bu dee autoroute yi ñoo ko def, bu dee université yi ñoo ko def. Ablaye Wade moo def université Bambey, def université Ziguinchor, créé université Thiès, école politique ne loolu mu def ko université, yokk université Saint-Louis. Macky Sall ñëw def université Ahmadou Makhtar Mbow Diamniadio, def université Ibrahima Niass au niveau de Kaolack, ba pare commencé université à Matam et je crois aussi à Tambacounda. Donc sur le plan enseignement supérieur, grand projet yi ñoom ñaar ñoo ko def. Bu dee les routes, péage yi ñoom ñoo ko def, ainsi que les routes intérieures pour désengorger, pour circulation bi gën a gaaw ci dëkk ak dëkk. Bu dee lu jëm ci mbay mi, ñëpp xam na ne dem nañu ba exportation li ñuy liggéey ci fruits et légumes, exportation yi gën a am doole. Xam nañ ko bu baax ci at yi ñu génn. Mais xam nañ aussi ñoom li ñu def, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ci am amu population bi, rawatina am amu salarié yi. Entre 2000 et 2024, salarié Sénégal seen salaire presque ful nañ ko ñetti yoon, ñetti yoon ful nañ ko. Bi ci mujj mooy augmentation bu am importance bu Macky Sall defaloon enseignants yi en 2023, muy augmentation boobu xam ne bi ki gën a tuutile am na 100 000, ki gën a bari la dem na ba am 800 000 ci augmentation. Yokk koom-koomu, yokk mën-mënu, yokk am-amu ñi nga xam ne ñooy salarié Sénégal, def ko ci éducation, def ko ci santé, def ko ci En tout cas yu bare bare bari. Donc li Ablaye Wade tàmbali woon di ko def, di yokkal doomu aadama yi bu baax a baax, Macky Sall dafa ñëw continuer ko, gën koo accélérer encore. Ensuite am na politique yu bees yoo xam ni Wade ak Macky def nañ ko. Wade def na politique gu xëyu ndaw ñi. Ah, booba mooy li ñu daan woowee ay ANPEJ. Bi Macky ñëwee woowee ko xëyu ndaw ñi, yokk ko bu baax. Mais surtout ci côté jigéen ñi, Macky Sall quand même indi na réforme bu am solo ci xeex ñàkk am, ci xeex ndóol, mooy les bourses familiales yu am importance. Te nguur gi bi mu ñëwee ba tey bourse familiales yi daf ko arrêté. Ñi ngi jéem a wër dinaan dañuy seetaat, defaat ay échantillonnage, mais déjà toog nañ 8 weer, ñooñu li ñu daan am amuñu ko. Donc réforme yooyu yëpp Ablaye Wade defoon ko ak Macky Sall, réforme yëpp doon jëmale réew mi kanam, yokk réew mi ci ay infrastructure, ci équipement yu mag a mag a mag, mais yëpp la ñu arrêté. Bu fekkee région Diourbel, surtout Diourbel, région Diourbel, mais am nañu ay firnde yoo xam ne yi, ah, nañu xool ba xam ni dañu ko def. Benn bi mooy Ila Touba. Ila Touba, boo masaan jógee Dakar di dem Touba, da ngay def 5 heures, 6 heures de temps. Léegi en 2 heures nga dem Touba, en une heure et demie nga ñëw Diourbel. Def autoroute Dakar Mbour, démarrer autoroute Mbour Kaolack. Donc des ay investissement yoo xam ne yi firnde la yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne yi les deux présidents def nañ ko fii ci 20 ans yi, ci 24 ans yi. Loolu nag su ko ñuy bëggee bloqué, bëgg ñu yóbbu 2050, parce que ñoom nee nañ finalement Sénégal mënul la développer, ci ndóol lay nekk. Nee nañ daal nañu xaar ñun ba 2050 pour ñu door a gis dara. Ah, 2050 nag, est-ce que waa Sénégal mën nañ ko xaar? 2050 mooy nañu xaar 26 at pour door a am dara. Est-ce que ndaw ñi mën nañ ko xaar? Est-ce que borom kër yi mën nañ ko xaar? Donc loolu du wax. Loolu moo tax leader yi def intercoalition. Takku Wàllu, famille libérale, képp ku bokkoon ci Ablaye Wade yaa ngi ci biir. Sàmm Sa Kàddu, xali Taxawu Sénégal, xam ne ñoom dañu imposé waa Dakar, ñoom ñoo yor Dakar depuis 12 ans, kenn mënu ko nangu ci ñoom. PUR Sëñ Moustapha Sy, Gëm Sa Bopp Bougane, Arc Anta Babacar, Agir Thierno Bocoum ak yeneen. Donc Takku Wàllu, Sàmm Sa Kàddu, comme ni ko ministre Dame Diop waxee, ni ko soxna Marème waxee, ñu ànd def benn bloc ci département yi. Bu ñu tànnee ci Takku Wàllu, tànn ci Sàmm Kàddu, wala bu ñu tànnee bi yoon ci Takku Wàllu ñaar, beneen département ñu tànn ci Sàmm Sa Kàddu ñaar, wala bu ñu tànnee fii PDS ñaar, beneen département ñu tànn APR ñaar. Fexe daal ba juboo am, bien que peut-être am na ñu ko comprendre, mais ñoom li ñu def xam nañ ko. Li ñu bëgg mooy gagner département yi li ci gën a bari. Bu ñu gagner tey 30 départements, dont le département de Dakar, de Thiès, de Touba, de Mbacké, de Touba, de Mbour, dañuy contrôler Assemblée nationale. Donc seetuñu turu ñi nekk ci liste yi. Ñoom li ñu seet mooy nañu gagner département yi pour mën a contrôler Assemblée nationale. Et bu ñu contrôler Assemblée nationale, ministre Dame Diop wax na ko léegi, dañuy mën a jàkkaarloo nguur gi, mais mieux, dañuy mën a proposer le premier ministre ku gagner Assemblée nationale, parce que bu fekkee Diomaye moo proposé, nga am majorité assemblée, mais ku mu proposé ñu dàq ko. Mu digle Moustapha Sy, li mu digle mooy suñu militant yëpp, soppe yëpp, sénégalais yëpp yu bëgg ñu redresser Sénégal, nañu wote Sàmm Sa Kàddu ci département yi ma tudd te Diourbel bokk ci. Yeneen département yi muy 30, ñu ne ña fa nekk ñëpp nañu wote bulletin Takku Wallu. Loolu mooy contrat bi ñu def entre les partis. Donc Diourbel Sàmm Sa Kàddu la. Defe naa ne comme ni ko soxna Marème waxee, def nañ ko liggéey ci quartier yi, def nañ ko liggéey ci village yi, ci département bi. En tout cas objectif bi moo doon population bi li ci ëpp ñiy voté, li ci ëpp da nga xam ne li ñu miinoon mooy gub bi ak fas wi. Bi yoon ñu xam ne bulletin bi loxo bu jaune bi la, yenu garab bu vert bi. Te li ci ëpp ëpp, def naa ne ci caravane de technique yi ci wane bulletin yi xam nañu ko. Kon li ñuy ñaan département Diourbel mooy le 17 novembre ñu voteel ñu bulletin Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne mandarga bi loxo bu mboq la, yenu garab ci teg ci kaw garab bu vert. Bu ñu ko defee am ndam, Macky Sall dina kontaan, Ablaye Wade dina kontaan, Khalifa Sall dina kontaan, Sëñ Moustapha Sy dina kontaan, Anta Babacar, Bougane, ñoom ñëpp dañuy jàpp ne am nañu ndam Diourbel. Bu ñu demee Mbàkke def noonu ci Takku Wàllu, ñun ñëpp am nañu ndam Mbàkke. Bu ñu demee wote Sàmm Sa Kàddu Dakar gagné, ñun ñëpp am nañu ndam Dakar. Donc noonu la ñu war a gisee affaire bi. En tout cas Diourbel am nañ yaakaar ci ñoom. Ñu bëgg Ablaye Wade lañ, ñu bëgg Macky Sall lañ, ñi ci bare bare bari ñoo ñu topp Sëñ Moustapha Sy, ñu ko bëgg la, mais aussi ràññee nañ ñu nga xam ne ay leader lañ yuy jóg depuis 2 at, 3 at te wane seen bëgg-bëgg Sénégal, muy ku mel ne Anta Babacar Ngom, ku mel ne Bougane Gueye Dany. Kon loolu daal laa bëggoon a wax, di ñaan waa Diourbel ñu wote ko. Maa ngi koy ñaan ci turu intercoalition bi, mais maa ngi koy ñaan ci turu candidat yi ñu investir, muy soxna Mame Faty Wane, di jigéen boo xam ne bii jàmbaar la, dafa nekk ci projet développement yi, parce que sëñ Sidi Makhtar moo ko santoon, moo ko ne yow féete na naa la ngir dimbale jigéen ñi, nga bàyyi góor ñi ñoom ñu toppatoo mbir yi jëm ci liggéey bi, mais yow dimbaleel jigéen ñi ci affaire mbay, ci affaire groupement. Donc muy ko nga xam ne kii ku jàmbaar la ci côté boobu, ñu jël ko muy également ku jege xalif général, parce que xam ngeen ne ñu bari xamuñu ko peut-être, mais moom ñu ngi ko tuddee yaayu Serigne Cheikh Lappé mi nga xam ne mooy bras droit Serigne Mountakha Bassirou, mais surtout yaayamu Serigne Cheikh Lappé boobu di sëñ Soxna Faty Kiné moo topp ci xalif